Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Élément boo xam ne ci la ñu war a wax muy dernier cas bi, kaaw Wally Ballago Seck ca Allemagne. Sama technicien, bu fekkee vidéo boobu yemb na, muy vidéo Wally Seck bi, waaw, bu fekkee yemb na, danga ma koy jox rek ñu xoolal ko.
Waaw.
Na waa àdduna pare Allemagne.
Incha Allahu rabi, le 22.
Lu ma soxal la.
Incha Allahu rabi.
Parce que Bercy la ci Allemagne.
Dëgg la.
Gars yi nee nañ Wally mënu ko.
Porsche Arena.
Ma ñëw, gars yi nee nañ Wally mënu ko. Yàlla mën na leen.
Dëgg la. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ci oto bi muy noonu. Wally Ballago Seck nee na Allemagne salle bu ngand moo fa nekk, maanaam salle bi comme Bercy la rek, presque Bercy la. Donc am na ñu ne Wally Seck mënu ko, moom nag nee na mën na ko wala mënu ko, Yàlla mën na ko. Donc rendez-vous bi ci kanam la. Gis nañ sax ñu bari di génn di def annonce bi di wane ni Wally dina ñëw Allemagne. Donc salle bu ngande ngande la. Est-ce que le Faramareen am na capacité wu feesal boobu salle?
Xam nga ñi naan Wally Seck mënu ko, noonam yi la.
D'accord.
Kii nii gars yi dañ ko bañ. Yaa ngi dégg? Mais kii bu toogee këram sax, xol yépp a ngi biir këram fees fa del.
Moom Wally.
Defkatu lu baax la, nit ku baax la, doomu ñu baax lañ. Yaa ngi dégg?
Buntu këram gi feesal.
Xoola, ma wax la dara. Kii mën na sax feesal àddina. Bala nga ko doon weddi, nga tas àdduna bi, def ko benn àddina. Ñoom ñooñu di wax du fees, xam naa dañuy wër ci kër nit ñi naan bu kenn dem.
Mbaa ñu jënd bi.
Waxal non, xam nga lan la? Kaay ma wax la benn affaire. Njugu ba mu juutoo ni day day Yàlla dafa day boppam. Gis nga booy bi, booy bu baax la, nit ku baax la, nit ku yéwén la, nit ku yaatu la, nit ku am ngor la, nit ku mën a jàpp nit la. Yaa ngi dégg? Ci ni muy defee relation, man du ma ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Su ma tëddee sama bàmmeel laay kii, musuma taxaw këram, du ma taxaw kër kenn. Yaakaaruma kenn, du ma wër di wayaan kenn. Yaa ngi dégg? Mais gis nga kii, yaa ngi dégg? Ni kii nii ñi ko sam topp ko kii, xoola boo maytuwul sax, ah, lépp lu mu def ñu ne du dem. Mus ngaa gis muy def luñ ne day dem?
Moom de lu mu laal ñu ne ko lii.
Du dem rek ngay dégg.
Bercy du dem lañu.
Lu Bercy du dem. Bu tëggee ba pare ñu naan dañ kaa xaaj ci digg bi, benn côté baa fees. Mais ñoom lan?
Mais lamp yi.
Mais lan mooy seen problème ak kii?
Doy na waar de.
Bu demee ba Allemagne, ñun ñëpp, ñun sénégalais yi laa wax de, kenn ku nekk waroon naa def vidéo ne waa Allemagne Wally Seck a ngi ñëw. Gis nga ñun nii mënoon nañ koo feesalal affaire bi. Kenn ku nekk bu defoon vidéo, allemand yi gisuñu ñun ñu jóg. Yaa ngi dégg? Mais dañ naan mais ki fii ñëw nan la toll ba waa dëkkam ci boppam defal ko nii.
Dem découvrir ko xam.
Waaw, xanaa am la Bob Marley bi muy dellu Amérique dañ, est-ce que xam nga Bob Marley dañ koo tëjoon Amérique? Dañ ko, yaayam a ko indi muy liggéey, ñu tëj ko fa kaso. Yaayam dafa lijjanti paasal Bob Marley, Bob Marley ñëw, ñu tëj ko fa kaso. Yaay ji di lijjanti nu mu ko génnee, te da koo indi woon pour mu liggéey am dara. Yaay ji di lijjanti ba mu génn, bi mu génnee mu lijjantiwaat mu dellu Jamaïque. Bi muy dellu Jamaïque, yaayam fi mu nekk benn noir américain la doon sëyal foofu, da koo luwee. Bob Marley bi muy ñëw biir Amérique, est-ce que xam nga lan moo jox punch ñëw bi? Mooy Jamaïque yépp ñoo taxaw nekk ci ginnaawam. Yaayam dafa ne mais Bob Marley bu ñëwee fii lan lay way? Kii mi ngi ñëw, ñu tëj ko kaso, mu tàngal sama xol. Bi mu ñëwee mu tëgg, mu fees dell. Daye bi mu am Amérique, Jamaïque ñoo ko ko jox. Kon Wally Seck mii nañ ko jox dayo boobu, parce que ñun moom la ñu am. Yaa ngi dégg? Ñoom la ñu am. Bi mu ñëwee, bi mu tëggee ba pare, li mu ci am ci la jëndal yaayam kër googu dellu. Te kër googu lañ ko tëjee woon kaso.
Est-ce que
Gis nga nit, kaa ma wax la dara, gis nga déej janj du teree am dugub, Aliou sukk du la teree booy jóg yóbbu say oom. Yaa ngi dégg? Topp benn nit sam ko nekk di soxor. Gis nga ñu bëri nañu bëri ñuy wax ci Wally Seck.
Waaw.
Xoola wax yi ñuy wax yépp du dëgg de. Dem na kanam rek siiw na. Ñenn ñi dañ koy wute dépasse, ñenn ñi di ko wute buzz ngir bañ a wàcc. Yaa ngi dégg? Ñenn ñi di wut si moom alal, mais ku fa ñëw pour wax ko xam-xam gisuma ko.
Parce que nit ki soo koy waxal, ku xam wax bu la dégloo dina xam lan nga koy waxal. Nit ki boo koy waxal da nga koy war nga koo mën a waxal lu koy indil njëriñ, war nga koo mën a waxal, war nga koo dawal lu koy indil noonu, war nga koo mën a dawal lu xam ne nii da koy xañ ay nitam. Te bëri na ñuy wax waxaluñ ko loolu. Ñi ko bëgg, am na ñu ko bëgg ñu xam ne dañoo dellu, dañoo dolliku ci ñi ko bañ. Ndax lan? Jëfin bi ñuy jëf ak moom, ni ñu war a jëfee ak moom la ñu xamul. Wax naa ko nag ne ko am xar boo ko yaree am kuy mu ndaw ba déwén, Wally Seck da ngay changer buum bi, buum bi la war a changer, sinon kuy mi dana rëcc. Bu la fa fekkul rek dana dem ci mbedd mi mbaa mu mbëkk ku mu warta mbëkk.
Wallaay ndeysaan.
Billaahi wallaahi.
Wallaay wax.
Yaa ngi dégg?
Wallaay dégg.
Mais dama lay wax ne la, gis nga yonent Yàlla Moussa keroog ba mu doxee ba sonn, lan la wax? Mu ne ndekete noon bu muus moo gën soppe bu dof.
Fuuf.
Am na nag ñuy mbalañ mbalangi ci kawam rek, mais ñooñu ay soppe lañu, mais nuñ koy téye lañu xamul.
Cey jubóo.
Loolu laa lay wax nii, mais kii mun na feesal àddina, waxee ma ko pour dara. Yaa ngi dégg?
Xam nañ loolu yow.
Waaw.
Mosoo gis
Mais nit ki dem ngay des ginnaaw naan du fees, fa mu jël dafa rëy, affaire yooyu, mais yow lu sa yoon. Waxal rek.
Artiste la quand même c'est
bi fii mooy ki fi gën a mag.
Artiste mag la.
Ñi ci des yépp dañuy kaay mu kayaatu kese, wax bi jeex. Yaa ngi dégg?
Ci sacré Jumbor, Yàlla na fi yàgg te wér. Ndeye Gueye, nooy jàngatee cas boobu mooy suñu mujjantelu cas?
Waaw, ah man de wax dëgg Yàlla moom Wally Seck ay mbiram man dama ciy màndu léegi man. Bu ñëwul sax jinne yi dañuy ñëw, ma sonn man.
Bu ñëwul?
Jinne yi dañuy ñëw. Kuy wax Wally Seck mënul feesal, dangaa xamul, ndax man fépp fu muy lii rek laa demul, Italie bi laa demul ak Espagne bi, mais fépp fu mu tëgg rek ci àdduna bi rek fekk naa ko fa man. Dem naa ci, ànd naa ci, te damay gis mbooloo mi.
Waaw, non, ba baax na.
Damay gis mbooloo mi.
Koy jege, waaw.
Damay fekke man.
Waaw.
Waaw, donc nit ñi nag dañoo xamul rek, dañoo xamul, ku xamul xamul. Noonu moom am na fépp. Noonu da ngay dëkk sax ak moom, noonu da ngay nekk ak moom di toog ak moom.
Jumboor nee na
Noonu moom am na fépp, yàqkat moom am na fépp.
Lii daf may fàttali benn waykat bi ñu naan Abdou Guité Seck, mu ne del déglu say noon, amaana ñooy sa soppe.
Parce que Parce que bi ma toogee ak yow nii wax ne Wally Seck ñi muy àndal kenn bëgg ko, ñi ko ci bëgg bariwul.
Lu garaaw a ngi nii.
Su ma wowoon xaw ma lan ak lan, man ñu bari woon nañ ma ne ma waroo wax loolu. Te pourtant li may wax ak maa leer.
D'accord.
C'est que koo gis nag amaana ñooñu sax wax nañ dëgg parce que du waxu télé.
D'accord.
Comprendre nga? Mais man li ma sentir rek laay wax, après su ma ci paree pare naa ci. Bis wax jotee nag ma wax ko, wax bi fu mu ñoree. Ñu waxee ko foofu. Mais daal ku naan Wally Seck mënul feesal foofu noonu moom, da ngay wax lu la neex rek. Wax dëgg Yàlla ma koy ñaanalaat encore une fois, di ko encourager bu baax a baax a baax a baax. Di ko wax ni ko tëgg rek tëgg.
Waaw.
1 heure du matin boîte bi fees dell yombul, bariwul ci artiste.
Jàmbaar la en tout cas.
Barki Yàlla bariwul ci artiste.
Je musuma.
Maa ngi profité ci occasion bi di nuyu Pape Diouf bu baax a baax a baax, chéri Bébé Bass.
Génération.
Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax, moom ma ko suba teel yépp. Mais dama la bëgg a xamal ni la kenn du Wally Seck, sérieusement parler. Soo bëggee dégg-dëgg, démb def na ma acte boo xam ne ah moo moon cardiaque damay dee de, parce que yëg-yëg mënul weesu loolu mu def démb. Mais nag maa ngi koy bàyyi Yàlla ak Serigne Touba mi am fay. Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Amiin.
Bu baax a baax a baax. Yàlla na ma ko Yàlla fayal bu baax a baax a baax. Ci noonu laay profité di baalu ñëpp àq, parce que neer yi xam te jug lu ngeen fi dégg rek, man boog maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax a baax, ndax bugguma kenn.
Mën ngaa tàggatoo waale. Mën ngaa defaale mot de la
Waaw, parce que bugguma def kenn lu ko naqari, bugguma wax kenn lu ko naqari. Maa ngi jégalu di baalu ñëpp ak su fekkee yëkkati naa fi benn kaddu boo xam ne neexul kenn. Maa ngi jégalu. Àdduna nag nii la, waaw. Nii la, nii rek la mën di demee saa su ne. Ma leen di sàkku ñaan rek ci sama combat jëkkër ji, ñëpp ñaanal ko ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, di gërëm bu baax sama DG Alaaji Mame Boye Diao, première dame bu baax a baax, soxna Aïda Saliou mu Cheikh Béthio Thioune. Maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaa ngeen jëf.
Encore une fois ñu ngi nuyu suñu directrice madame Diop depuis Dubaï, di nuyu itam suñu PDG Bamba Diop depuis Paris. Yàlla na leen jàmm sonal ca fa ngeen ne, xéewal gi di tàbbi ci seeni loxo.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.